Ousmane Sonko, man Assane Diouf, sa tur du ma sonal ilaa yow mi diini. Man ñu naan Sonko Sonko du ma sonal ilaa yow mi diini, parce que man musuma laa gëm.
Kii di Assane Diouf génn tontu ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko ci ginnaaw bu mu waxee Assane Diouf wàcc bokk ci ñi nga xamante ni ñoo doon def agression yi. Ki nga xam ne moo di Assane Diouf tontu na ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Assane taal lu ko neex lay wax rek, Assane moo yëpp ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Kon duñ def lu dul digtal leen li nga xamante ni nii moom la Assane wax kii di Ousmane Sonko ak ni affaire yi demee. Kon diñ leen wax abonné leen tey like tey partagé, ñu digtal leen vidéo bi te ñëwaat.
Parti Pastef Valda ak seen président ne leen ñun bi ñuy toll ci ñappal ñappal ak dëggal dëggal boobu nàmpagu leen sax weenu gatsa gatsa. Tey demaat na ci ay kàddoom bay woote gatsa gatsa ci loo xamante ni wallahi billahi barke Seydina Muhammad, man Assane Diouf ba campagne bi commencé ba léegi fépp foo xamante ni jaar naa fa waa Pastef di wax billahi wallahi wa taalaahi sama loxo laa leen di jox nuyoonte Assane bàyyil Sonko, Assane bàyyil lii, Assane ma nuyu dem sama yoon. Violence bokkul sama affaire, violence man duma ko woote parce que maanaam dama xam lan mooy violence. Dama dëkkoon Nouvelle-Orléans, dëkk bi gën a violent ci àdduna bi, nga xam ne dañuy xëy di rey rek. Ousmane Sonko, man Assane Diouf, sa tur du ma sonal ilaa yow mi diini. Man ñu naan Sonko Sonko du ma sonal ilaa yow mi diini, parce que man musuma laa gëm. Injustice ñëw na ma ànd ak yow xeex ko. Premier jour ma duggee sa kër boo xamante ni dama xam ne kii day fen, mais dama taxaw rek di xeex injustice parce que boobu ñun Macky Sall lañ amaloon problème. Ma dem ba li wër Pastef yépp fu nekk la ma nit di woowee Assane yow kay xam nga li ma la am ci ay dooméram defe ne mën nañ ma cee jënd, xam nga lu nekk ñu def ko, terewul ma constant rek nekk fi ma nekk parce que man sénégalais laa àndal. Man du ma gëm nit, Yàlla laa gëm ak yonante bi ak sama wasila bi nga xamante ni moo di Serigne Touba. Mais duma gëm nit, surtout nag nit koo xamante ni danga bàyyi sa ñaari jabar ne sa ndigg day metti, nga dox 2 kilomètres 2 kilomètres dem Sweet Beauté sa ndigg di metti, ñappaaxu dëpp kalaat maa am sa jabar laaj la nga ne ko musuma faa dem, xawma fa. Loolu yépp ñun ñu di la xeexal, am ci yow yaakaar ne peut-être dina am loo réparé ginnaaw Macky Sall. Nga ñëw di wane sa arrogance ak sa yareediku ak sa mën a fen, ñu delluwaat ñun ci combat bi. Loolu moo la naqari. Mais man Assane Diouf doo génne benn image te doo indi benn témoin buy taxaw ne Assane Diouf nee naa Sonko mu ne lii ak barki Seydina Mohamed. Te jeexal nga lépp bis ni ki tey, kersa jeex na, Roussel jeex na, parce que dañoo bokk ay nit, dañoo bokk ay nit. Am ci koo xam ne du ma tudd turam, mais chaque jour dama ko doon rus. Mais yow doo nitu dara, doo nitu dara, barki Seydina Mohamed. Parce que boo doon nitu dara, boo xeexee ba rey 86 doomu sénégalais fii Sénégal, boo ñëwaatee Sénégal doo taxaw yow di woote gatsa gatsa. Da ngay fexey déglu sénégalais bu nekk lan moo ko naqari ak lan mooy faj naqaram. Mais gatsa gatsa ñëwaat na, déglu leen.
Pastef qui se trouve être le plus grand parti du Sénégal et qui peut régler lui-même ses problèmes. Te loolu du yoon. Ba tey jii fële ca Ndar, parce que ñoom nee nañu romb nañu ab convoi mu am ñu yuuxu Sonko Sonko, Assane Diouf wàcc ne ku fi wax Sonko ñu def la nangam, ñu génne seeni jaas.
Waa kër Mansour Faye la ñu fekk woon. Mansour Faye témoin la. Nee na Assane Diouf wàcc. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen waa Saint-Louis, yéen ñëpp ku ci nekk mën nga def vidéo, nga def témoignage. Man ñu génn siège u Mansour Faye ba ni ñu eggee fi ñuy déparé station ba, laaluma oto, dama doon dox di joxante loxo. Même Barthélemy bi mu wàccee otom dugg ci pharmacie di am lu mu jënd, lépp ñi ngi ci suuf ñoon may joxe ay spécimen. Booy di ma wax Sonko la ñu gëm, nangam nangam, taxul ma discuter parce que man bokkuma ak ñoom xam-xam, bokkuma ak ñoom ni ñuy fonctionner. Yàlla bindul doomu aadama bu ma jaral man ma yëkkati ngànnaay di ko jëmale ci beneen doomu aadama. Mais ku tooñ say moromu góor bañ koy lijjanteeg yow, man duma mën a def lu dul àtte. Te loolu def naa ko. Def naa ko bi mu amee Ndar, def naa ko bi mu amee Louga, def naa ko bi mu amee Mbàkke. Barke Seydina Mohamed. Mais man duma laal xeer, duma laal ngànnaay, sama yoon nekkul ci ngay Sonko Sonko wala ngay Bamba Bamba wala ngay Tiijaan Tiijaan. Non, parce que je suis très intelligent. Ba pare damaa am sama lii, Yàlla may ma ko, may ma xel, ne ma jëfal, xeexal, jariñal sa askan, mais bul fen. Mais yow, parce que étant premier ministre du Sénégal, war nga mën a dem gëstu information ba information bi leer naññ, nga doog a mën a ñëw taxaw. Mais nga génn rek wax lu la neex, tudd turu jàmbur. Le président du parti Pastef Valda, my boy, dafa am loo ñàkk. Da nga amoon Assane Diouf, am ñuy woowee seen bopp ay activiste. Fekk boobu xolal dafa am lu ñuy wut, lu leen jariñ kese lañ doon wut. Biñ ko amee xolal xeex ba jeex na. Xeex boobu moom nga manqué. Tey nga ànd ak ay garabu garabu, ànd ak ay Mbàkke Mbàkke yu amul jom yuy wax naan takk nañu seen sëy ak sa digganteeg yow. Man takkuma sëy sama digganteeg yow, xaritoowuma ak yow. Waxoon naa la ko sa kër, nga ne ma grand yow daal bu dara amee rek ngay ñëw. Ma ne la parce que duma sa xarit, injustice rek laay xeex. Sawaay, moi je suis né à la Médina, diggu Ndakaaru, rue 25 angle 18. Tu dangaa woote gat sa gat sa, dangaa woote gat sa gat sa. Yéen waa Ndakaaru, Rebeuss, Plateau, Ousmane Sonko moo woote gat sa gat sa. Yéen waa Médina, sama koñ jàppoo jekko, Ousmane Sonko moo woote gat sa gat sa. Yéen waa Fass, Kër Sañ-Sañ, Ousmane Sonko moo woote waat gat sa gat sa. Yéen waa Baobab, yéen waa Sicap, yéen waa Karak, yéen waa Point 1, yéen waa Grand Yoff, yéen waa Parcelles, yéen waa Patte d'Oie, yéen waa Yoff, Ngor, Wakam, Ousmane Sonko moo woote waat gat sa gat sa. Te yéen yéen a moom seen Ndakaaru. Te le maire de Dakar lim leen war a defal yépp, li mu diggante woon ak yéen def na ko. Te fen weesuwul nga naan budul woon man munoo nekk sax délégué de quartier ci koo xamante ni en 2009 la nekk maire Mermoz Sacré-Cœur, 2014 mu ñëw gañewaat ko, nekk député à l'Assemblée nationale en 2014, ah 2017 mu ñëwaat nekk député, ñu lever immunité parlementaire am. Baye Fall bi wooteel loo xamante ni xaj na ci yow. Man duma sa morom, man maay borom réseau bi te dama téye réseau bi fi mu toll nii di la ci duma bis bu ne. Loolu mooy dagg sa xol, mais man duma xeex ak sama askan. Koñ bi ma dëkk sa xolal, boo ma dee déranger, bu ma la rombee du ma la nuyu. Boo looy def ci àdduna, kër gi ma dëkk sax laa la wax, looy mënti def xolal, boo may déranger bu ma la rombee dama lay def comme ku dundatul. Kër gi ma dëkk ak mbedd bi ma dëkk ak quartier bi ma dëkk, loolu mooy sama personnalité. Parce que nit ku nekk boo xamee sa bopp da ngay yem ci sa bopp kese, mais yow xamoo sa bopp. 2 kilomètres nga dem dàmpalu ji, macclu Macc. Saay sama gars yi, balaa élection yi dinaa leen indil Adji Sarr live. Sénégal, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ak képp ku ko bëgg ci sa bopp ak képp ku yéene sa bopp jàmm, Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee ki nga xam ni moo di Assane Diouf ci li nga xam ne tontu na ko kii di président Ousmane Sonko. Su Assane nag dafa nekk koo xamante ne nii tey dafa mel ni dafa ruux, ndax nee na weddil na boppam ba mu set. Nee na moom bokkut ci ñi nga xamante ne nii ñoo doon def li nga xam ne moo di ñaawteef yi, ndax moom fi mu nekk woon sax bokku ci. Dafa mel ni nag gars yi ñu ngi commencé ruux. Lan moo tax gars yi di ruux? Lan moo xew? Dañoo ragal ki nga xamante ni nii moo di président Ousmane Sonko, wala kaso lañ ragal, wala ndax gars yi nag souvent dañuy attaqué ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, mais buñ génnee rek dañuy daal di bëgg a weddi ki nga xam ne mooy bëgg ñu see bokk daal. Dafa mel ni daal bëgg ñoo bokk ci ñaawteef yi am na. Ginnaaw nag léegi déglu nañ ki nga xam ne moo di discours Ousmane Sonko bi. Léegi mi ngi xamal ni kat lépp loo xam ne mi ngi ko doon waajal muy riposte pour fayu, mais di génn waan na ci militant yi ba ñu set. Nee na nag nañ continuer li nga xam ne moo di seen campagne, continuer seen karawaan ba élection yi jot, ndax élection yi moom dina jaar ci yoon. Léegi tamit am na benn alerte boo xam tamit def na ko li nga xam ne moo di ministre de l'intérieur ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu yoon, muy ñi nga xam ne jàpp nañ leen ca Ndar, ba xam fan la loi bi di mujje, wala dañuy bàyyi ba nii rek ñu yoxoosal leen nànk ba leen. Nee na daal dañuy suivre ba xam dinañ leen àtte teg leen yoon, wala dañuy bàyyi ba nii rek ñu yolomal leen bàyyi leen ñu dem. Kon ñooñu nag kon nañ pareel te xam ne kii di wax mooy premier ministre de Sénégal, mooy président Ousmane Sonko, mi ngi gën di tëkku ñi nga xamante ni ni ñoo yor li nga xamante ne ni mooy loi ci Sénégal. Ki nga xam moo di président Ousmane Sonko nag, ku ko dégg ni muy waxee xam ni sikkal na li nga xam ne moo di loi Sénégal, parce que xam na ni fi ñu toll ni affaire yi dafa yolom trop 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 trop. Te tamit gis nga li mu wax dama ni ki nga xam ne ni comme Diomaye Faye la ci jublu, ndax nee na lépp loo xamante ne nii ñëpp buñ dee wax naan yow da ngaa baax, da ngaa baax rek, ba say noon sax di ko wax, xamal ni yow ni nga nekkee nekkatul yoon. Parce que Ousmane Sonko moom nee na bu fekkoon ni bàyyee nañ ko li nga xamante ne nii moo di lii di Sénégal, kon ba léegi réglé na ko. Kon fi ñu toll nii Ousmane Sonko daal prêt na pour régler li nga xamante ne nii moo di Sénégal, parce que instant yi affaire yi dafa jaxasoo trop trop trop. Ndax élection yi nag dina jàll wala du jàll, dinañ si xam dara. Dañu xam mooy kii di Ousmane Sonko moom pare na ba boo xamante pare na ba lépp loo xamante ne nii ñi ngi ko koy def mu fas yéene ko fayu, ndax dafa nekk loo xamante ne nii fi ñu toll nii Sénégal dafa jaxasoo, te kii di Barthélémy Dias dafa mel ni opposant bi jaxase li nga xam ne moo di carte gi lañ bëgg, parce que ñoom nag xam nañ ne moom dara ci réew mi, wër nañ li nga xam ne moo di Sénégal ba ñëwaat toog te gisuñ dara loo xamante ne nii am nañ ko ci réew mi. Ndax kon dinañ continuer di def seen campagne wala nu ñuy def, dinañ ci xam dara. L'essentiel lii di opposant yi ñi ngi lii di opposant bi fi ñu toll nii dañu pare pour supporter li nga xamante ne nii moo di élection yi, ndax dina mën a nekk wala du jàll, dinañ sa xam dara. Te ñu xam daal fi ñu toll nii mooy ñi nga xamante ne nii moo di état bi ñooy jël seen matuwaay ba élection yi jàll ci jàmm. Bu boobaa ñu mën a sécurité waat li nga xamante ne nii moo di réew mi. Bu boobaa ñu amee li nga xam ne moo di maturité, teg li nga xamante ne nii moo di loi yi ba réew mi ñëpp mën a nekk ci. Ku mel ni Macky Sall moom ku ne xam na ni yi daaw ko maye. Bu doon Macky Sall fi ñu toll nii, waxuma la leader bi sax jàpp nañ ko ba yóbbu ko. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné, su di like li nga xam ne moo di vidéo yi, ba fépp duñ dugalee ay vidéo rek ngeen mën a bokk si ñi si njëkk a jot. Kon abonné leen tey like tey partagé, ñu digtal leen yeneen i vidéo incha Allah.